Ngi jaay daraay. Ñu dem ba ci biir, Jeynaba sama doom doon jaay, après sama doomu mag yi ñëw. Donc yow mi commentaire sànq, gis naa sa commentaire, yaa ngi commentaire a toogal nga déglu, toogal nga déglu. Nga ne Kaliphone xaritu Jeynaba bi nga toroxal métti nañu. Benn du xaritu Jeynaba, kooku grande sœuru Jeynaba la. Xam naa da ngaa gis daggiti comprendre loolu xew. Sénégalais yi bëri tamit noonu la ñu gisee, mooy daggkatu yi nekk ci TikTok bi, ñoom dañuy xaar xool lu leen arrangé ñu dagg pour wut ay vues. Parce que romb naa benn compte mu dagg extrait boobu, mu am plus de 1000 et quelques partages. Ku nekk toog foofu di commentaire, di wax lu ko saf, naan Kaliphone dof la, Kaliphone dafa soxor. Xamu leen lu xew. Yow mi di naan Kaliphone xaritu Jeynaba bi nga toroxal métti nanu, ma yëgal la kooku du xaritu Jeynaba, kooku grande sœuru Jeynaba la, parce que papa kooku ak man ñoo bokk ndey ak baay. Xëy na nag suivre live bi démb, daggit boobu rek nga suivre. Dama ko jël doon jàngale sénégalais yi, yenn nit ñi li ñuy def ci seeni esprit yenn doom, mooy maanaam dañuy jël seen doom di leen gëmloo ni que sa jabaru papa bu ndaw bi bëggu la wala yeneen. Foofu laa doon waxee, dama doon jàngale. Ñi am dégg-dégg, ils ont compris. Ñi amul dégg-dégg nag, c'est votre problème. Ñëpp xam nañ ne man fi ma teg sama doom Jeynaba, foofu laa teg sama doomu grand frère ma bokk ak ndey ak baay. Ñoom ñaar laa yemale jur, mais maa ko toogloo di ko poser ay question, question wu dof, pour xool moom réaction am lan la. Moo tax ma ne ko Jeynaba moytul kii, yaayam daf laa liggéey. Xam nga ni man sama bopp maa ngi naan damaa dem ci benn sëriñ, sëriñ bi moo ma ne yaayu kii daf laa liggéey. Man sama bopp xam ngeen ne chaque jour ma ne leen moytu leen sëriñ yi. Kon du man maay dem ci sëriñ di ko laajte, mais dama doon jàngale parce que yu mel noonu dafa am Sénégal. Faaw nit bu waxee ngeen di koy dégg, ngeen bañ toog sukkandiku ci TikTok ay dagg-dagg rek comprendre leen biiwu live bi. Kooku sama kanam la juddoo. Ma gis ñenn naan bu ma doon xale bi dootuma ñëw si kër gi. Xale bi si kër gi la dëkk, moo Jeynaba ñoo bokk benn kër. Papa xale boobu ak man ñoo bokk ndey ak baay. Kon du man maa yàq sama doomu grand frère. Leer na. Boo gisee xale bi si boppam, maa ngi koy poser question pour xool moom sa réaction. Sa réaction si boppam moo nekkoon: "Papa, bàyyi li ngay wax waay." Yéen a ngi koy dégg mu naan: "Papa, bàyyi li ngay wax waay." Am na ñu mu doon doon ci yenn famille, parce que dafa am ci biir Sénégal. Ok, ci yenn famille Sénégal da ngay gis ñaari grand frère yi bokk ndey ak baay, seen doom yi du ñu waxante, parce que seen yaay yi ñoo leen di gëmloo kii bëgg na la, kii bëggu la. Loolu laa doon jàngale, di naan yow Jeynaba kii bëggu la de, mu naan ankay kii sama mag la. Maa ngi naan xale bi yow bëggoo sama doom bi de, danga kaa teg bët. Mu naan papa, lu may tegee kii bët, sama raq la. Maa ngi déglu di jàngale waale. Ñii comprendre nag du ñu comprendre, ñii comprendre nag comprendre nañ. Dam leen di koy tegal sax, ñii ko fekkeewuloon ngeen dégluwaat. Moo nekk nii, parce que gis naa ñu bari dagg ko dugal ko ci TikTok. Ñi comprendre nag di commentaire. Moo nekk nii, vidéo bii la, déglul bii, bii la. Wax dëgg fa entre doom ak papa Jeynaba fu mu ne nii dalaa teg. May ma, may ma, may ma. Mu ngi nii, maa ko def exprès. Ma woo sama doom mu toog sama wetu doom, ma koy naan dalaa teg bët, di xool réaction am. Ñëpp xam nañ ne du ma jël sama doomu frère daan dafa teg bët sama doom. Meluñu noonu ñun, sunu famille dimbali nañu, ñoo bokk ndey ak baay. Déglu lii. Ah, wax dëgg fa yàlla, entre doom ak papa Jeynaba fu mu ne nii dalaa teg bët de.
Ah, déedéet.
Ankay, ah, la mooy déedéet? Ah, Jeynaba yow tamit loo may kiiwee nii?
Jeynaba xam na si dara moo tax.
Jeynaba, Rama bëggu la de. Gis nga kii da lay yóbbu si sëriñ, da lay liggéey ba yow ba nga xam loolu.
Déedéet.
Bu ko jege, bu ko jege. La ilaha illallah, da lay liggéey nga dee.
Kii maa ngi moom benn lañ bi su ma ko liggéeyee liggéey sama bopp.
Du ngeen benn, man maay papam, yow sa papa ngi Amérique, bokkul.
Maa ngi moom benn lañ, yow ak sama papa tam benn ngeen.
Ah, sa papa nu mu tudd? Pap man nu ma tudd? Duñu benn de. Jeynaba, gis nga nu mu lay jegee nii.
Ba tey benn ngeen rek.
Yaayam moo ko yónni nii, yaayam moo ko yónni, yaayam moo ne pour nga jege.
Benn bi la rek.
La ilaha illallah. Jeynaba, boo xëyee suba nga feebar, bul ma ne papa dama feebar, yaayam fu mu ne nii moo ko yónni.
Ay.
Ah.
Wax waay.
Di ko moo nekk nii.
Ma bàyyi li may wax.
Waaw, bu rusloo Rama waay.
Yaayam moo ko yónni pour mu def la dara.
Allahu akbar.
Man maa ngi dem sama yoon dégg.
Foo jëm? Sa diggante Yàlla, sa yaay yónniwu la. Eh, kaay taxool, sa yaay yónniwu la.
Dafa rëy, bàyyi ma dem.
Lu si rëy?
Ah, li nga wax dafa rëy, bàyyi ma dem.
Rëy jàmm.
Non, non, bàyyi ma dem rek, garaaw.
Mosul rëy, man fii laa toog.
Benn la kii, dama ko mën a soxoree wala ma koy xoolee benn bët bi tamit.
Fii laa toog, benn sëriñ ne ma sa yaay mu ngi bëgg def ay affaire samay doom yi.
Bàyyi ma dem kon, bàyyi ma dem.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man de sëriñ bi, kon de sëriñ bi waxul dëgg.
Sëriñ bi xamul li muy wax sax, bàyyi ma dem kon.
Maa Rama benn lañ de, papa.
Benn lañ.
Nii nii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aïssatou, ñëwal nga wax si sama gaam yi, damay promo sama gaam.
Balaa ngay gaam, may ma waxtaan xale yi. Baax na, baax na, pusal foofu tout, may ma, génnal foofu, génnal.
Eh, doy na, doy na, dañuy jaay, dañuy jaay, billaay doy na.
Génnal, génnal, génnal. Dama toogaatal.
Sa papa, sa papa, ba léegi, ba léegi kii.
Ñëwal fii, ñëwal fii. Parce que man sëriñ bi tey, sëriñ bee ngi seetaan.
Man mer naa.
Sëriñ bi mu ngi seetaan. Sëriñ bi moo ma ne, sëriñ bi moo ma ne Kaliphone, ba yeboo nga jóg ci sa doom bi Dieynaba, parce que yaayam mu ngi koy liggéey te si doomam bi la koy jaarale. Pare gu ma wax nga ñëw nga toog sama wetu doom en direct. Kon lu ma sëriñ bi waxoon am na.
Waxal sëriñ bi lu waxoon na si jaaraat ma bàyyi.
Li mu waxoon na si jaaraat mooy sa yaay dafa bëgg liggéey sama doom, si yow la koy jaarale.
Déedéet papa, bàyyi li ngay wax yow tamit. Sama yaay su liggéeyee kii, xanaa mooy mu liggéey ba fa sama kii benn lay.
Ah non, loolu nga yaakaar?
Waaw.
Ah.
Waaw, maa kii benn lañ.
Yaakaar ma ay benn lañ de.
Lu tax nga ne benn ngeen?
Ah, benn lañ de.
Maa moom ay
Yaa ngi ni, moom am na téléphone, yow amoo. Yaa ngi ni, moom yor na iPhone, yow yoroo dara.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Eh, ku yor foofu téléphone bi, dama ko wàññil.
Nee nga wàññi sa laaj.
Yaa ngi nii, moom mu ngi sol yére bu rafet bu la, yow yaa ngi sa tiset fukk jaay yi nga sol nii.
Damaa simeeku de pour tëdd ji nii.
Lii ngay tëddee, xale yi jigéen ñi di tëddee ay tëddukaay yu baax, nga tëdd ak fukk jaay yi.
Waaw, man lii laa am, papa.
Ah.
Man lii laa am, bàyyi ma tëddee ko.
Ah, dëggantaan jaay, tegoo bët sama doom bi dëggantaan.
Déedéet, kii maa ngi moom benn lañ. Kii lu mu am rek day mel ni maa ngi moom ñoo ko am, day mel ni man maa ko am.
Tegoo bët sama doom.
Keroog sama néeg bi damaa ñëw di ma ñaanal rek.
Ah bon?
Waaw.
Est-ce que egg na si xolam? Attention de, am na ñaan Yii, Dieynaba xarit dëmm la.
Gën a Rama waa moom ay gaay.
Gis nga nu laa ilaha illallah, liggéey ba jàpp na. Laa ilaha illallah, liggéey ba jàpp na, liggéey bi jàpp na. Mbay wax ngay kolante nii.
Ah.
Ah, Yàlla baax.
Papa, kii ñun ñoo bokk école, ñun ñoo bokk fu ñuy ndekkee yëpp, papa, kii.
Léegi loolu mooy problème bi, yéen a bokk école, yow sa rang da ngay jël moyenne baax, moom du jël moyenne baax.
Eh, moom mi kii di jël ay rang yu baax.
Seen compo loo jëloon, Rama?
Waaw.
Troisième laa jëloon.
Yow mi troisième, fooy jaar ba jël troisième?
Barki alxuraan moom laa jël.
Kii nii moom ay notes yu baax
Ban classe ngay def? Ban classe ngay def?
Quatrième. Moins 15 laa am.
Yow Seen monsieur ne ma yaa jël 23e.
Yii, suñu classe am sax 23 élèves, 22 la, 22.
Léegi nga jël troisième.
Troisième laa jël ak moins 15.
Wóor na?
Waaw.
Jeena ba, yow loo jëloon yow?
Man.
Waaw.
Moyenne 14.
Moyenne 14.
Waaw.
Léegi Rama, instant bi xam nga lu ko métti, yow da nga mën jàng alxuraan, moom mënul.
Rama pourtant jàng na alxuraan.
Jànguma.
Jàngul dara, loolu la la soxore.
Daa kaa bàyyi moom.
Dalaa soxore.
Jàngoon na ko.
Rama, mën nga Fatiha, est-ce que yow?
Ah papa, mën naa kay.
Naa ni vidéo bi la ñu daggati dugal ko ci TikTok bi, ay nit di ko partager naan Kaliphone dafa soxor, Kaliphone, Kaliphone. Vous n'avez rien compris. Boobu fii maa ngi jàngale parce que lu mel ni dafa am ci sunu société. Moo tax ma jël sama doom bi ma jur, andi sama doomu grand frère bu mu jur, ma teg leen di leen def ñoom seen discussion. Mais boo xoolee réaction xale yi, ñoom ñu ngi won ne que ñoom ñaar presque ñoo bokk ndey ak baay, parce que ci biir Sénégal am na nit yoo xamante ni Ñoo bokk ndey ak baay, seen yaay yi lii la ñuy gëmloo seen doom yi. Mooy yow gis nga sa doomu papa bu ndaw, sa papa bee mu ngi koy defaral, yow sa papa defarlu la. Loolooy Sénégal. Démb ñuy seetaan live bi ba mu jeex, pare nañu toog, ma ne ko ban iPhone nga bëgg? Mu ne ma iPhone comme sa doom bi. Ma commandel ko, ne ko tey sa iPhone dina ñëw. Raqam ma ne ko lan nga bëgg? Mu ne tablette. Ma commandel ko. Ñoom ñaar ñëpp seen téléphone dem na, seen tablette dem na. Man awma pour justifier ñi nga xam ne ay dof lañu. Man bu ma yàqee sama doomu mag bi ma bokk ak ndey ak baay, sama doom la yàq. Xale yi sama kanam lañu juddoo. Papam ak man ñoo bokk ndey ak baay, jotewuma ak papam. Yaayu xale bu jigéen bi rek sànq mu ngi xool sama statut, ma dugal sama doom, mu ngi koy aimé. Ñoom ñu ngi ci kër gi nekk plus de 15 ans di sëy. Ñoom jigéen ñi mësuñoo jote. Leer na. Dama doon jàngale ci biir société sénégalaise que ñaari góor yu bokk ndey ak baay, seen jabar yi bu ñu nekkee ci kër dañu war a juboo, seen doom yi juboo, ñu am complicité. Mais kenn ki warul di xoolee ne kees sa papa bu ndaw jabaram daf laa bañ wala daf maa bañ, te loolu dafa am ci biir société sénégalaise. Loolu laa doon jàngale. Ñi comprendre nag dem dagg vidéo bi dem yóbbu, mais man je m'en fous. Man sama xol xam na ni li ma yéene sama doom bu jigéen, di ko taxaw, di ko ñaanal, loolu laa yéene sama doomu grand frère ma bokk ak ndey ak baay. Bu ma wóoluwuloon sama doomu grand frère, duma ko woone na ñëw toog ci néeg bi. Ñoom ñooy bokk benn néeg di fanaan, ñoom ñooy bokk benn bool bu ñuy añ, ñoom ñooy sangandoo, ñoom ñoo bokk sax benn école. Mais bu dee xool ngeen ci biir société sénégalaise, lu mel nii dafa bëri, te dama koy wax, waxaat ko, waxati ko. Jàngale laa doon def. Moo tax ba ma posé la question, xale yi si boppam ñu ngi kottante, ñu ngi wanante ka ñoom déedéet, loolu warul nekk. Ay xale yoo xam ne seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay, ñoom dañoo war a bëggante. Moo tax le fait que maa ngi naan sama doom moytul kii da lay liggéey, nga gis sama doom fura grand frère bi lonk ko, ma ne ko yii tey nga dee, moytul, mu lonkaat ko, wane ne que ñoom dañoo bëggante. Tandis que yu mel noonu am na biir Sénégal, parce que ñenn ñi seen papa yi ndaw yi ñoo leen di woo ne ko moytul ma diw, parce que diw doomam bëggul nga raw ko, patati patata. Si jàngale laa nekkoon. Ñi comprendre nag, ils ont compris. Ñi comprendrewul, c'est votre problème. Sincèrement parler, man wax dëgg fa Yàlla, ku xam Kaliphone xam mook famem, danoo juboo, danoo neexoo, danoo yàgg rafetoo, leer na. Donc encore une fois, mu ngi noonu. Bañ naa ko ba démb bu ngeen xoolee live bi ba mu continuer, yéen ñëpp gis ngeen ni que dam ko ne lan nga bëgg sax comme téléphone, mu ne ma sa doom, comme sa téléphone doom bi laa bëgg. Munoon naa ni papam mu ngi États-Unis, mais dam ko ne suba livreur bi dina la jëndal téléphone, dina la andil sa téléphone. Léegi damay woo xool bu dee téléphone am ñëw na rek, mu ngi noonu. Yéen ñi naan le coup est déjà parti, waaw, le coup est déjà parti. Maa tey sama doomu mag la, maa ko bañ. Man maa koy yóbbu si sëriñ, maa koy liggéey. Yéen, vous avez rien compris. Mooy yéen ñi bañ Kaliphone di jéem te je vois votre commentaire, ma bolo. Xale yi ñoo bokk benn kër, mais jàmm la ñu sekk, salaam la ñu sekk. Comme Sénégal la ñu nekk, ah, am na ñoo xam ne nag loolu mënuñu ko. Chaque jour ñu ngi dem kër chef de quartier yi, ñu ngi leen di àtte. Donc ngeen xamee ko noonu. Allez, donc nag xaaral ma xool Rama, xaaral ma xool Dieynaba mu def demande ci live bi, Rama daa di dugg. Xaaral ma xool Dieynaba bu defee demande, Rama daa di dugg, xool ndax téléphone am dugg na, ñëw na. Waa kay. Ban heure jot Sénégal sax? Dieynaba dafa wooroon. Dieynaba.
Non.
Ana Rama, téléphone am ñëw na?
Waaw.
Ale, dugal ci live bi nga taal Rama woon ma.
Damay dem jënd ji ndogu de.
Waa, joxal Rama sa téléphone mu def demande, yow nga dem.
Rama.
Joxal Rama sa téléphone, na dem na mu toog ci couloir bi foofu wala leneen ak di ko.
Rama.
Fan nga nekk, ci kaw wala ci suuf, Dieynaba?
Si kaw, si kaw.
Ah.
Ah, xaaral.
Foog nga yegg ci kaw ci wifi bi, Dieynaba. Attends. Mu ngi noonu.
Ñi dafa génn ñu.
Téléphone bi kan nga ko jox ba ñuy génn?
Ah.
Rama dafa mel ni nekkul ci kër gi.
Téléphone am bi ani mu?
Mu ngi foofu.
Si kan?
Si moom la nekk.
Jeynaba, Jeynaba.
Naam.
Bul ma fonto, maa ngi ci live bi nii. Rama mënul jot foofu léegi, téléphone am nga ne ma génn, bu ma fonto fa laa yem, dégg nga?
Déedéet, Rama moo yor téléphone bi de.
Ban téléphone?
Mooy iPhone bi nga ko jox bi.
Léegi yow dugal ci live bi léegi, yëgaatal ci kaw si néeg bi nga dugg ci live bi, fa laa yem. Yow laa invité woon démb, yow Jeynaba.
Waaw.
Waaw, léegi damaa xëy tey gis ay nit yu dagg yu bari naan li ma def baaxul ak yooyu. Li ma doon def démb, loo noo ko jàngate yow?
Ak dangaa bëggoon a jàngal nit ñi rek wan leen ko sa doom yi dañoo juboo.
Ah.
May que dangaa bëggoon a wan leen ko sa doom yi ñoom dañoo juboo nekk.
Est-ce que mës naa ba nga nekkee xale ba tey nga jékki-jékki ma dégg ma ne bul wax ak sama doom wala sama doom bu mu wax ak yow wala leneen? Ah, c'est-à-dire yenn Sénégalais yi, vous n'avez rien compris. Lii may def nii mënoon na ma si bañ a fekk ne xam nga lan moo tax ma def ko? Pour ñi nga xam ne dañ maa bëgg, mais du ñi nga xam ne dañ maa bañ. Ñi la bañ dañuy toog naan lu muy prouver, ñi la bañ dañuy naan mu ngi wanew. Démb kii laa invité woon ak sama doom Jeynaba, ma gis ci commentaire yi am ñu naan bu ma doon kii dootuma dem ci kër gi. Kii ak Jeynaba, kii papam ak man ñoo bokk ndey ak baay. Kii ci kër gi la nekk, Jeynaba nekk raqam. Vidéo bi ma def démb, dama doon toog di jàngale naan Rama bi yaayam day sëriñtu sama doom, naan daf koy bañ. Ok, ñii toog seetaan live bi, ils ont tout compris. Aw ma nag compte bu may rendre benn Sénégalais. Man sama bopp du ma woo sëriñ ne ko seetal ma ba may toog naan xale bi benn sëriñ daf maa ne sa yaay dafa ne day liggéey sama doom. Léegi démb ban téléphone nga waxoon nga bëgg?
13.
Ñëw na wala ñëwul?
Ñëw na kay, moo nii.
Animu?
Mooy nii.
Waaw, léegi kon du gis ngeen kon bu ma jàppoon ni yaayam day liggéey sama doom wala moom dafa soxari sama doom, démb ba mu ko laajee loo bëgg, daf ma ne comme sa téléphone doom bi laa bëgg. Démb ci guddi ñi seetaan live, dam ko ni tey borom téléphone bi dina la andil téléphone. Sa téléphone ñëw na.
Waa, ñëw na sànq.
Keneen ki raqam di ko moo doon jàng alxuraan. Yéen ñi doon naan tablette pour di ko, tablette bi mu ngi nii, dam ko jëndaaleel di ko. Leer na. Man lu may def ak sama famille xam naa ko. Man du ma dénigrer sama famille, rawatina andi ko ci internet di leen jéem a dénigrer. Ku gisee lu bon, sa problème la. Waaye kii papa la may woowee. Kii mosuma manqué respect ba àdduna jeex, du ma manqué de respect. Kii mosul bañ sama doom ba àdduna du jeex, du bañ sama doom. Kii yaayam mosuma bañ ba àdduna du jeex, yaayam du ma bañ. Parce que xam nga lu tax? Parce que kii papam ak man ñoo bokk ndey ak baay. Yaayu kii ak sama soxna plus de 15 ans ñu ngi ci kër gi, mosuñoo jote te duñ mës a jote, incha Allah. Parce que loolu ñun góor ñi ñoo ko xeex, que sunu jabar yi dañu war a juboo, sunu doom yi bokk ndey ak baay. Mais démb dama doon jàngale, moo tax ma def vidéo bi. Moom ci boppam boobu mu ngi naan ay papa mooy vidéo bi bii dam la koy tegaat ngeen gis bii. Gis ngeen ko bii.
Ah, déedéet.
Gis ngeen.
Kay, ah, la mooy déedéet? Ah, Jeynaba, yow tamit loo may kiiwee nii?
Jeena ba xam na si dara moo tax.
Jeynaba, Rama bëggu la de. Gis nga kii da lay yóbbu si sëriñ, da lay liggéey ba yow ba nga xam loolu.
Déedéet.
Bu ko jege, bu ko jege. La ilaha.
Gis nga fii maa ngi naan da lay yóbbu si sëriñ, da lay liggéey. Xam nga ni rabam yi xamul fan la sëriñ si féetee ba koy naan da koy yóbbu sëriñ, da lay liggéey. Boobu maa ngi jàngale pour yeneen famille yi bàyyi leen di jéem a jaxase seen doom yi. Boobu man maa ngi jàngale parce que comme nitu réseaux sociaux la, dafa baax parfois nga gis culture Sénégal nu muy doxee ak lan moo xew biir Sénégal, nga koy andi si réseaux sociaux bi di jàngale. Parce que ñu bëri tey loolu la ñuy wax seen doom yi, mooy maanaam yow sa doom bi nga jur, sa doomu grand frère bi moytul de, dalaa soxore, dalaa bañ. Loolu la nit ñi di dund Sénégal. Léegi nag ma toog di jàngale. Booy jàngale nag il faut ma waxee noonu. Moo tax ba ma toogee di jàngale, réaction moom ci boppam ngi naan papa bàyyi li ngay wax. Donc loolu dalay won ni que ñun def nañu suñu doom seen esprit que yéen ñaar waru leen noonoo. Parce que démb mënoon naa ko ne yow da ngay liggéey sa doom, mu toog naan maa tey liggéey ko, mu wax wax ju ñaaw. Mais dafa ne déedéet, kii sama raq la, bu ma ko liggéey kii. Parce que éducation boobu lañ def si ñoom pour famille dañu war di juboo, Famille dañu war di bokk ndey, di woo, di bokk baay. Comme ñun ñooy jàngale nag, ñi comprendre ruñ dinañu kii mooy vidéo bi, déglu leen.
La da lay liggéey nga dee.
Kii maa ngi moom benn lañ bi, su ma ko liggéeyee liggéey sama bopp.
Du ngeen benn, man maay papaam, yow sa papa ngi Amérique, bokk la.
Maa ngi moom benn lañ, yow ak sama papa tam benn ngeen.
Ah, sa papa nu mu tudd? Papa man nu ma.
Yaa ngi dégg réaction am. Maa ngi koy naan dala liggéey, mu ne déedéet, maa kii benn lañu. Kon loolu mooy esprit bu mu am, esprit bu baax la, parce que loolu lañ leen yare. Mu ngi naan yow ak sama papa benn ngeen. Am na ñoo xam ne du ñu waxee loolu seeni doom. Da ngay gis ñu ne la kii ak sa papa ñoo bokk, waaye kii dalaa bañ. Sénégal noonu lay doxee. Da ngay gis ñaari nit yu bokk ndey ak baay, yaayu kenn ki di yëgal doomam ne yow de kii sa papa bu ndaw la, waaye bëggu la. Moo tax ba ma waxee démb di ko poser question et indirectement moom ci boppam mu ngi dugal ci bopp nit ñi déedéet, loolu warul mën a nekk, parce que yow ak sama papa yéen a bokk ndey ak baay, donc yow sama papa nga. Déglu leen waxtaan bi, man lu ma def damay jàngale, leer na, déglul.
Duñu benn de, jeena ba gis nga nu mu lay jegee nii.
Ba tey benn ngeen rek.
Yaayam moo ko yónni nii, yaayam moo ko yónni, yaayam moo ne pour nga jeg.
Benn bi la rek.
La ilaha illallah. Jeena ba boo xëyee suba nga feebar, bul ma ne papa dama feebar, yaayam fu mu ne nii moo ko yónni.
Ay.
Ah.
Papa bàyyi.
Yaa ngi dégg, maa ngi naan boo xëyee suba nga feebar, yaayam moo ko yónni. Sama doom ne astafirullah, moom si boppam mu ngi naan papa bàyyi li ngay wax, parce que loolu mooy Sénégal. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy jéem a dugal seen nopp doom yi, dañuy wane ne que moytul diw, bu la jegee dawal, parce que loolu la nit ñu bëri si biir société Sénégal. Yéen a ngi Sénégal, xam ngeen lu xew Sénégal. Loolu laa doon jàngale. Kii sama doom la, ni ma juree sama doom si gaño, sama grand frère jur kii si gañom, ni ma bëggee sama doom noonu laa bëggee kii. Donc c'était normal may toog di jàngale. Bu may jàngale nag, damay ñëw di poser ay questions comme société sénégalaise. Ñi comprendre, ils ont compris. Ñi comprendrewul du nu mës a comprendre. Waaw kay, déglul.
Wax waay.
Di ko moo nekk nii.
Ma bàyyi li may wax.
Waaw, bu rusloo Rama waay.
Yaayam moo ko yónni pour mu def la dara.
Allahu akbar. Man maa ngi dem sama yoon dégg.
Foo jëm sa diggante Yàlla.
Dégg nga, ba ma ne yaayam moo ko liggéey, mu ne allahu akbar, parce que gëmuñu yooyu. Pourtant ci biir société sénégalaise am na ñuy gëmloo loolu seeni doom. Donc loolu rek laa doon jàngale. Donc mu ngi noonu. Rama, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sa téléphone du jot nga ko rek.
Waaw, merci, kontaan naa le.
Defal nañ la si verre blindé.
Waaw, am na blindé, am na protège tamit.
Am na blindé, am na pochette am ak chargeur.
Waaw.
Waaw, yàlla na ràpp ak jàmm, dégg nga.
Merci waay.
Allez, kontaan naa, nuyul ma ñëpp. Allez, bon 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 tam xarit.
Merci.
Merci beaucoup. Lii laa doon jàngale. Gis nga, nit booy jàngale da ngay poser question indirectement. Man bu ma defoon sama biir esprit que sama doomu mag dafa bañ sama doom ba ñuy live, pourtant moom nekku fa de, man maa yónnee na ñëw pour ne xaaral ma jàngale. Si la ñëw jege ko, ma ne jeena ba déedéet, bul nangu kii jege la, parce que yaayam day def liggéey ci yow pour nga torox. Mais dégg nga mu ne astafirullah. Nañu wante dëgg, loolu dafa am biir Sénégal. Da ngay gis kër yu bari ci biir Sénégal di dóorante kurpañ, seen doom yi di noonoo ak seeni doomu frère yi, parce que liñ leen di jàngal la: moytul diw, moytul diw, yaayam bu la yónnee bul dem. Loolu la ñuy dund biir Sénégal. Comme tey sama frère, jabaram mën na jékki-jékki di wax doomam jabaru Kalifone bu la yónnee bul dem. Loolu dafa am biir Sénégal. Léegi loolu laa doon won ne loolu du dëgg, du yoon. Sa frère boo bokk ak ndey ak baay, jabaram sa jabar la. Yaayu xale bu jigéen bi wàcc fii léegi-léegi te ma doon wax day liggéey sama doom, bu ma ko dugaloon léegi par appel téléphone, moom buñ ko newoon. Moo tax ñi comprendre, ils ont rien compris. Ñi comprendre, mais chaque fois réseaux sociaux moo nekk noonu, ñëpp duñ mën a ànd si yow. Mais sama biir xol xam naa lu si nekk, sama waa kër xam nañu lan moo nekk si biir xolu Kali. Bu ma demoon ba jàpp ne sama jabaru grand frère dafa am yéene pour liggéey sama jabar wala sama doom, du ma yëkkati 1 euro di ko jox wala di jox doomam pour mu jënd téléphone. Ba ma jëndee, dama ko jëndal moom, jëndal raq ji di ko tablette. Yéen ñëpp démb da nga naan tablette pour di ko, tablette pour di ko, di ko gi noonu jot na tablette am. Donc li ma defal sama doom, defal naa ko sama doomu grand frère. Pourtant sama grand frère mu ngi Amérique, mënoon naa ne déedéet, du ma ko def, mais loolu lijjantiwuma ko. Dama doon jàngale pour ñuy comprendre. Donc leçon bay nekk noonu, maa ngi ko doon wax tamit pour ñi nga xam ne rek dañ ma bëgg, ñi nga xam ne moom dañ la noonoo.
Porox ndoll bu ne la ñuy wut pour jéem la déstabiliser, parce que ñii seetaan live bi démb ba ñuy dagg, mënoon nañ dagg ba fin bi, ñu ne ah ok, Kaliphone da doon jàngale de. Boo gisee mu wax lii, c'était pour xool réaction xale yi, pour wax tamit sénégalais yi ay nit yoo xamante ni seeni frères yi bokk ak yooyu ñu am jabar, ñoom ñëpp dañu war a bokk ndey bokk baay. Xale yi waruñoo xaajaloo. Mais am na ñoo xam ne dañuy def loolu. Da ngay gis kenn ki am rek fàtte ay doomu frère am, wala di wax ay frère am bul laal sama doom, bul yónni sama doom, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla defaral ñi nga xam ne am nañu dégg-dégg, ah ñi nga xam ne nag amuñu dégg-dégg te ñuy mer, Yàlla nañu continuer di mer. De toute façon, même bu dee dama taxaw ne sama doomu mag mooy liggéey sama doom, sama biir famille laa ko waxee. Yaakaar naa ni lu nit sonn sonn nag waroo si ŋaang, sama biir famille la. Bu doon dama yëkkati beneen di jigéen ci TikTok bi ne moytul diw da lay liggéey, ñu ne yaa ngi jaxase. Mais sama biir kër la. Loolu moom lu nit sob sob sox sax, bu ma neexee tamit sax ne maa tey leer na. Donc Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Loolu laa ne woon rek dinaa ko live pour le moment. Am na ñoo xam ne démb fekkee nañ ba may ne Rama suba livreur bi dina la andil sa téléphone. Ah donc ñoom gis nañu Rama téléphone am ñëw na. Ñi nga xam ne nag fekkewuñu, mu ngi noonu. Donc Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm.